Salaamaaleykum, nuyu nañ leen, ziar leen, di leen bëggee bu baax a baax. Ravi de vous retrouver encore une fois avec un immense plaisir. Fas yéene wax ci photo bi ngeen di gis nii, ngeen di gis le premier ministre Ousmane Sonko, président du parti PASTEF, ànd ci ak un jeune sénégalais bu ñuy tuddee Matar Mané, bokk ci ñi nga xamante ni dañ doon xeex, maanaam bokk ci révolution bi. Parce que je rappelle que ci révolution la ñu nekkoon, parce que dafa am benn système bu fi nekkoon depuis 1960. Système bi kenn du leen ko wax, xam ngeen ni mu demee. Léegi nag ñu bëgg a changer système bi, waa système bi taxaw ne système bi kenn du ko fi changer, ne ñoom duñu fi jógee, dañu fiy toog par force, di jaay doole, di tëje, di raye, di sàcc xaalisu sénégalais yi. Mu nekk loo xam ne lu métti la. Léegi nag photo bi, président Ousmane Sonko bi mu koy def, mu ngi ko defee ci siège u parti PASTEF, ci réunion bureau politique. Kon moom dematoon foofu en tant que premier ministre du Sénégal, mais dafa demoon foofu doon daje ak ay militants am ak ay sympathisants am ak ay partisans am, maanaam en tant que président du parti PASTEF. Léegi foofu la ko Matar Mané fekk, mu photo ak moom, delloo ko njukkal ba pare publier ko ci page am. Man bi ma ko gisee président Ousmane Sonko dugal ko, laa ne lii dina jur polémique, parce que Ousmane Sonko moo nekk ni koo xam ne dafa weex donc, maanaam nit koo xam ne toujours nit ñi ñu ngi ut benn mbir bu ñu lay taqal buñ pour coller le motif, pour diaboliser la, xam nga, pour di la dénigrer. Bu ñu gisee lii, il faut ñu wax ci ñoo xam ne dañuy toog di sos te dara xewul, ñuy sos di créer. Maanaam yow da ngay toog sax wax, président Ousmane Sonko daan toog def allocution am nii, ñu jël yenn partie dagg ko coller pour man ko diaboliser quoi, di ko sosal, di ko fenal ses détracteurs. Donc waxuma la ak nag boo demee photo koo xamante ni gis nañ ne ci manifestation yi dafa yoroon xeer di sànni, di xeex ak les forces de l'ordre, ba pare publier ko ci sa page officielle. Donc il faut que gars yi dinañ jóg wax. Waaw, moo tax man bi ma gisee dama ne fii Ousmane Sonko may na gars yi lu ñu waxati de. Ma envoyé ko sama benn xarit, dama ko capturé, sama benn xarit patriote bu nekk Paris, ma yónnee ko ko quoi, ne ko lii moom Demba fii dina jur polémique. Bi ma koy wax Demba rek taj ci la waaw gëm sa bopp bu bëggaan dugal ne nous méritons pas ces genres de dirigeants là. Noonu la, loolu rek la wax, partagé ko ba pare ne nous méritons pas ces genres de dirigeants. Nga gis nag journaliste opposition bi jóg. Xam nga y a des journalistes opposants quoi, mooy journalistes yi nga xam ne dañ fi nekkoon di xeex Ousmane Sonko. Ousmane Sonko faalewu leen te terewu ko àgg fa mu jëm. Léegi ñu xam ne nag bu xasee ba àgg fa mu jëm, lañ bëgg te lañ doon am ci nguur gi fi jaaroon ba tax ñuy saaga Ousmane Sonko, loolu moom xalaatuñ ko sax am ci moom. Du leen tontu, du leen faale, du leen lijjanti, mënuñoo chantage wala ñu koy attaqué ba mu dellu ginnaaw ci li mu gëm, wala ba mu ñëw fekk si leen ñoom naan leen bàyyi leen di ma attaqué, neexal leen ak yooyu. Loolu moom du ma sa am. Moo tax nag ñoom fu nekk dañoo bëgg a taxaw comme taxawaayu opposant, maanaam parti politique yi sax ak ñi nga xam ne ñoom ñoo war a opposé Ousmane Sonko sax, ni yenn journalistes yi di opposé woo, ñoom opposé wuñ ko. Waaye nag c'est peine perdue, da ngeen fii nekk di wax a wax a wax ba bëgg a dee te waaj du leen faale. Mais nag man je vous comprends. Man bañuma ko critiquer de, parce que nit moom mënoo nekk ci àdduna ne kenn du la critiquer. Yàlla mi bind ñëpp, am na ñoo xam ne gëmuñ ko. Yonent yi ñu yónnee ba ci ku mujj ki sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad, am na ñoo xam ne gëmuñ ko ba léegi, ñu ngi koy saaga. Donc kon du Ousmane Sonko mooy nekk nit koo xam ne dafay nekk ci àdduna te kenn du ko critiquer, loolu moom mënta nekk. Mais man li ma bëgg mooy critique yoo xam ne day objective. Bii man du ma leen ci attaquer, du ma leen ci wax dara loo xamante ni voilà lu métti la, parce que seen xalaat la quoi. Donte am na si ñoo xam ne ñoom dañuy yàkkamti Ousmane Sonko def dara bañ critiquer ko quoi, parce que ñoom dañ ko contre, ñoom en personne, jëmm ji ci boppam la ñu bañ ñoom. Dañ comprendre. Waaye man sama analyse bopp, loolu man gisuma ci benn problème. Maa ngi gis Babacar Seneweb ak Mohamed Diallo ñu ciy werante ñoom ñaar quoi. Mu nekkoon un débat houleux. Xam nga Mohamed wax na xalaatam, mais ni mu ko waxee, Mohamed attaqué wul sax attaque yu métti yooyu noonu, mais daf ne mënoon na ko recevoir en privé, mu bañ ko publier ci page am, parce que dafay mel ni dafay encourager xale yi nga xam ne dañuy sànni xeer. Mais nag Mohamed, je te rappelle que ne manifestation, c'est un droit constitutionnel, c'est un droit fondamental sax.
Te bul fàtte ne Macky Sall daf ñoo nootoon, di ñuy xañ manifestation. Bul fàtte timit ne Matar Mané, xeeram boobu, lu tax mu jël ko mooy dafa am lu mu doon dund lu métti ci coono yoo xam ne ñu jiite réew mi ñu ngi ko doon teg. Lan moo tax doo gis benn partisan wu Macky Sall dama yore xeer di sànni? Parce que xëy na moom mu ngi gis boppam ci Macky Sall, parce que Macky Sall dafa demoon ba xaaj Sénégal, daf ko ñaari Sénégal, mooy Sénégal gi ànd ak moom ñooy am jàmm, ñooy nekk ci jàmm, mais ñeneen ñi soo sëqatee mu jàppalu tëj la ci kaso bi. Boo bëggee manifester, wax li la métti ci réew mi, mu ne la noo doo ko fi waxee. Te réew mi dafa métti woon, wax dëgg Yàlla. Macky nekk fi benn dictateur. Mais yow su fekkee constitution dafa la may nga manifester, buñ la tooñee nga am lu la naqari, waa ji na la doo fi manifester, mais lan nga am? Amoo lu dul sa xeer. Mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënoon tudd sànq sax, mais dafa xeex, dafa xeex ak ay nit. Nit yooyu nekkul ne yonent bi moo ñëw fekk leen ñu toog rek mu attaqué leen, songu leen. Xanaa nag nit du ñëw di la xañ sa ay droit, di piétiner sa dignité humaine, ah, nga fal ko ba pare mu lay jaay arrogance, di la jaay reewande, ne la maa yore police, maa yore gendarmerie, soo amee lu la naqari, même constitution may na la ko, mais boo fi wàccee ma duma la, soo waxee dara sa xalaat ma jàpp la tëj la ci kaso bi. Ba pare am koo xam ne yow sa leader la, leader boobu nekk espoir, incarné espoir ci jeunes sénégalais yu bari ñu yaakaar ko. Leader boobu am droit moom it présenté wu nekk candidat, am droit am ay ambition pour réewam, parce que critères yëpp daje na ci moom. Mu présenté sénégalais yi benn livre bu ñuy tuddee Solution, dëxëñ ci programme am, nit ñi gis ci seen bopp, bëgg ko. Président bi ak ay ñoñom ne loolu du fi amee, kooku du fi nekk dara, di ko créer ay dossier, di ko complot, di ko barricader, di jël ay nit ñu koy saaga, utiliser administration bi ñu koy jaay doole, di ko xañ ak xam ak yelleefam. Mu mel ni moom du sénégalais. Ci moment boobu ñu ànd ak Macky Sall, ñoom ñu ngi def ay ñaawteef yu leen neex, di saaga nit ñi, di sàcc, di trafiquer faux billets. Ñoom ñu bàyyi leen ñu nekk ci liberté, ñoom amuñ benn problème. Ki nga xam ne moom dafa set wecc, deful dara lu dul def ne man dama am ay ambition pour jiite sama réew, kooku ñu koy xañ ay àqam ak ay yelleefam, di ko toroxal ci dëkk bi, te dëkk boobu ñu ne rek dëkk démocratie la. Mais imagine ngeen loolu yéen, di dóor doom, di làq doom, ce qu'on appelle l'impunité, hein. Koo xam ne deful dara, ay nitam defuñ dara lu dul ñoom ci seen rôle lañ nekk, mooy ay opposant lañ, saagawuñ nit, xasuñ nit, sàccuñ xaalis, defuñ dara luy yoon di tere, nga leen di persécuter, di leen créer ay dossiers judiciaires, ut sa ay magistrat, sa ay procureur, ut sa ay journaliste, heure bu ñu xëyee ñu koy fexeel pour yàq àddunaam. Yow nga bëgg kooku yow, te loolu tamit nekk sa droit, ñu koy xañ àqam ak yelleefam, mais kooku dangaa war a xeex. Am na ñoo xam ne jaralu leen ko. Xeex nag bari na façon, mais du Sénégal rek ñoo wàcc di manifester ci mbedd, di sànnante xeer ak policiers yi. Am na fépp ci àdduna bi, États-Unis ak France ak partout dans les plus grandes démocraties du monde dafay am. Kon bu leen jël Matar Mané ne Matar Mané du exemple parce que Matar Mané dafa yore xeer di sànni. Mais lu tax Matar Mané du yore xeer di sànni? Mais muus sax xanaa boo ko tëjee ci néeg di ko fitnaal, bu yàggee daf lay songu, attaqué la. Macky Sall moo fi nekk, ñu jox ko nguur, mu jël doole ji di ñu ko xeexee ñun, doole ji ñu ko jox, en utilisant les forces régaliennes, police, gendarmerie, en utilisant la justice, di instrumentaliser ay nitam. Am nañ droit def lu leen neex. Ñun buñ sëqatee mu jàpp ñu tëj, suñu leader bu waxee ñu jàpp ko ne dañ koy jéem a toroxal. Boo bëggee manifester mu nekk sa droit, ñu ne la doo fi manifester, mais lan ngay def? Doo xeex? Da ngay xeex. Waa léegi lan moo tax police ci àdduna bi yëpp, dëkk boo dem, police ak gendarmerie, mais dañuy am ay grenades lacrymogènes? Pour lan la? Pour les manifestants. Dañuy am ay liif, dañuy am ay oto yi ndox mu tàng mi, dañuy sol ay tenues yoo xamante ni anti émeute la. Police anti émeute am na fépp ci àdduna bi pour bu ay émeute amee. Boo demee France mooy CRS yi, nga dem Sénégal mooy ay GMI ak LGI. Waa léegi Matar boobu nekk un Sénégalais, am lu ko naqari ci réewam comme beaucoup de Sénégalais, ñu leen di teg ay injustice yu métti, di leen jaay doole.
Amuñ lu dul ñoom seen xeer, xeex, wàcc jàmmaarloo. Nga ne Ousmane Sonko kooku warul photo ak moom, te ñu nekkoon ci révolution ba révolution bi réussir. Ousmane Sonko léegi dafa war a fàtte ñi nga xam ne ñoom ñoo doon xeex ngir démocratie bi. Am na ñoo xamante ni dañ doon xeex uniquement pour Ousmane Sonko, parce que nag nañ waxante dëgg, am na ñoo xam ne suñu bëggee nit nga bëgg a sànq nit kooku, jaral na leen ñu xeex. Il faut qu'on se dise la vérité te ñu bàyyi yëfu naa fekk. Macky Sall am na ñum jaral xeex, Ablaye Wade am na ñum jaral xeex, Abdou Diouf am na ñum jaral xeex, Senghor am na ñum jaraloon xeex, Youssou Ndour muy wëy nekk artiste international am na ñum jaral xeex, Wally Seck pareil, mbëri am nañ seen ay fans yoo xamante ni jaral da leen di jaral ñuy xeex bu ñu demee stade di gaañante foofu, des fois sax day am ay mort. Waa léegi Ousmane Sonko am ay nit yoo xamante ni Ousmane Sonko jaral na leen ñuy xeex ba am ay xale yu ci dee, am ñu ci am ay gaañu gaañu, am ñoo xam ne dàq nañ leen seen bërëbu liggéeykaay, am ñoo xam ne yàq nañ ci sax seen àdduna, dañ ciy am ay laago yoo xamante ni leen di topp ba àdduna tukki. Waa léegi kooku nga ne léegi comme nekk na premier ministre, parce que gagné nañ, wax na nañ votel Diomaye, bañ votel Diomaye ba Pastef accéder au pouvoir, léegi dafa war a fàtte ñooñu, warul affiché wu ak ñooñu, warul assumer ne moom da doon xeex parce que dañ ko doon persécuter, mais daf ko war a assumer. Maa ngi dégg Mouhamed Diallo di wax naan Ousmane Sonko day encourager xale yoo xam xale yi pour ñu war a xeex, di yore xeer di sànnanti. Waa léegi Mouhamed Diallo, yow loo néew néew doole, ku la ëpp doole tey bu lay jaay doole, mais xanaa di nga fayu. Boo fayuwul ñàkk fayda ngay, dangaa ñàkk fayda, parce que Yàlla sax bëggul ku ñàkk fayda. Ah, nee naa la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko ñëw provoqué ko mu xeex. Bi mu waree xeex dafa xeex, teg ko ci yoon, am ci ndigalu Yàlla. Mais Moustapha Niass, sama xarit boobu sax moo ko doon wax démb, moo ma joxe exemple boobu, ne ma Moustapha Niass mi nga xam ne il a été premier ministre ci Senghor, nekkaat ko ci Ablaye Wade, nekk fii ministre des affaires étrangères, il a occupé pas mal de postes, président assemblée nationale, am fa ñaari mandat pendant 10 ans. Kooku dem na manifestation contre Ablaye Wade yore xeer. Comme pas yooyu noonu nga xam ne ci conditions yi bien lañ nekk, te lu ñu am yépp état moo leen ko may, seen àdduna yépp maanaam dañoo sucer deretu Sénégalais yi pour mën a nekk ñoom ay milliardaires, nekk ci conditions yi bien. Comme kooku moo mën a ñàkk d'accord ak président de la République, nga xam ne moom amul benn problème bu dul problème mu falu la amoon, moom dafa bëggoon a falu. Mais Matar Mané amul problème mu falu, Matar Mané problème mu liggéey la am, problème mu nekk ci conditions yi bien la am. Waaw, comme kooku moo mën a yore xeer, waxuma la ak Matar Mané mii nga xamante ni man ak moom ñoo yem, suñ loxo jotul suñ ginnaaw, am yaakaar ci président Ousmane Sonko ak projet bi mu ñu présenté, moo tax mu jaral ko moom mu wàcc di xeex. Même bu amul yaakaar sax ci président Ousmane Sonko, mën na xeex ndax dañuy agresser démocratie, mën na xeex ndax nit kum bëgg ñu koy néewal doole di ko tooñ. Yooyu yëpp ay hypothèse la, yooyu yëpp mën na ko xeexloo. Kon bu leen fi nekk di jaay yëfu naa fekk, wax dëgg Yàlla seen xalaat la, nangul nañ leen ko. Waaye nag xam leen ne Macky Sall da doon persécuter nit ñi, te moom Macky Sall moomu def na fi lu ne. Macky Sall recevoir na fi Djibril Ngom boo xam ne dafa dem sàcc ay liste Yewwi Askan Wi pour ñu forclos ci Matam, mu recevoir ko, génnee ko ci réseaux sociaux yi, affiché ko photo ak moom, di ko signer chèque ba pare jox ko enveloppe bu xaalis, di ko encourager ne ko sa ñaawteef bi nga def kontaan naa ci, maa ngi lay encourager. Ay saagakat, kenn ki nekkoon Paris di taxawaalu di ko saaga ay saaga ndey yu ñaaw, mu bàyyi ko commencé di saaga Ousmane Sonko, mu recevoir ko, defal moom interview. Te moment boobu journaliste yi yaka daan défendre Sénégal di saaga Ousmane Sonko sax mënuñu woon am interview boobu ci moom. Nga ñëwaat xale bu nekk Dubaï tamit àndoon ak Ousmane Sonko doon saaga Macky Sall, ba mu yàgg mu transhumé dem ca Macky, Macky recevoir ko, saaga yam doon saaga Macky Sall mu bàyyi ko ñëwaat di ko saaga Ousmane Sonko. Façon ñaawteef bu nekk Macky Sall ay nitam def nañ ko, façon erreur bu nekk Macky Sall def na ko fi. Macky man Ousmane Sonko mënul def maanaam lu gën a tuuti lu toll ni tarfatal ay ni ci ñaawteef yu Macky Sall def, jegewu ko sax. Man moom damay assumer ne man dama bokkoon man ci révolution bi, man je l'assume. Nekkuma Sénégal ci mbedd ma di xeex parce que nekkuma fa. Su ma fa nekkoon pourtant mën naa wàcc ci xeex, mais xeex bi ma man À distance, nga xam ne nekkuma Sénégal, maa ngi ko doon def. Te loolu pourtant ay risque la. Jàpp nañ ci ay nit. Am na ay nit ñu nekk ci réseaux sociaux yi di wax Macky Sall jiiñ na leen fi terroriste pour bëgg leen a yóbbu Sénégal, comme Ousmane Tounkara def na ko, Assane Diouf. Am na ñu nekk Sénégal ñoo xam ne ñoom wàccuñ ci mbedd mi di xeex, mais post Facebook jàpp nañ leen ci, tëj nañ ci, wala ñu toog ci télé wax seen xalaat, ñu jàpp leen, tëj leen, wala ñu jékki-jékki rek ñëw jàpp la, collé ay motif, dem tëj leen. Dama bëgg ngeen may nit ñi jàmm. Fu mu nekk nii amu leen dara lu ngeen wax. Billaahi wallahi tallaahi, ñaawteef yi am ci 12 ans wu Macky Sall yi, rawatina ak deuxième mandat yam bii, bu ngeen ko mënee bàyyi naan da ngeen di critiquer Ousmane Sonko ci benn militant boo xam ne daf doon xeex, ñu dajee ci bureau politique ba photo wu mu delloo ko njukkal, rendre ko hommage. Te ngeen gis Macky Sall ñaawteef yu ne def nañ ko fi, rey nañ fi ñaar, rey nañ fi gendarme Didier Badji, rey fi Fulbert Samb, rey fi François Mancabou. Macky Sall ay nitam dañ daan recruter ay nervi, ñuy rey ay suñu ay doom, jox leen ay armes. Ana arme 45 milliards ya, ah, yoo xam ne ci turu présidence lañ ko jëndee woon. Man de, man awma dara lu may reprocher Ousmane Sonko ci le fait que mu photo wu ak Matar Mané, dugal ko, delloo ko njukkal. Te bëgg naa Ousmane Sonko delloo njukkal ñëpp, képp koo xam ne jàppoon nga ci révolution bi, doon xeex pour changement am, te xeexu dëgg la. Wax dëgg Yàlla, c'était une vraie révolution. Man maa ngi wax Ousmane Sonko na la delloo njukkal. Kum ci mën a seeti ci famille yi nga xamante ni dañoo am ay décès, mu dem seeti la. Kum ci mën a seeti ci ñu gaañu, photo ak yow, delloo la njukkal, na ko def. Parce que nag kóllëre dafa baax. Wa awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'uula. Dañ waxante dëgg. Mais yàkkamti nañu daal Ousmane Sonko def benn affaire rek, ñoom ñëpp ñu tëb génn, acca warul woon def lii, lu tax mu koy def? Ah, nangul nañ leen ko. Ah, encore une fois, critiquer leen, critique mënul ñàkk. Waaye nag suñ sañoon ngeen xaar ba gis Ousmane Sonko def lu graaw a graaw a graaw a graaw comme yi Macky Sall daan def, te xam naa ne moom juróom-ñaari xelam xalaatu ko sax, du ko mos a def, ngeen soog a critiquer. Salaamaaleykum wa rahmatullah.